Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي. يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.
يا
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi, bii mooy ñaareelu waxtaan wi ci waxtaan yi ñu jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu Yàlla. Ñu waxoon ci waxtaan wu njëkk wi ne premier jéego mooy jaam bi bëgg loolu, gëm ko ci xolam, jóg nag di ko wut. Ne loo bëggul wala itte woo ko, doo ko wut, te loo wutul doo ko am. Ñaareelu jéego bi muy jël mooy na njëkke jàng, bu mu fétal, bu mu nekk mukk di tañaxu, du xam fu muy jaar, waaye na fexe ba lépp lu muy def na ko teg ci xam-xam. Balaa muy def dara na jàng ba xam ne loolu muy def day lu sax la ci alquran ak sunna, mu door a def. Na xam ne lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ko jàngale, mu door a def, wala mu door a wax, wala mu door a fas. Kiy jóg ne dama bëgg a doon xaritu Yàlla te du njëkke xam-xam ci wax wala jëf, ak tañaxu gu metti lay def, te loolee muy def moo gën a gaaw ci yóbbe ko merum Yàlla. Ndax Yàlla day lim bëgg yépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale ci alquran ak sunna. Yim bañ yépp ma nga foofa, mu leeral ko ne Yàlla bañ na nangam, Yàlla bëgg na nangam, Yàlla bañ na nangam, Yàlla bëgg na nangam, ko def nangam Yàlla da lay bëgg, ko def nangam Yàlla da lay bañ. Léegi nag ki jóg Te njëkkewul jàng ba xam li Yàlla bëgg ak li yonent bi bëgg, li Yàlla bëgg te yonent bi jàngale ko ci alquran ak sunna, lu muy def day jël rek li nit ñi wax, mbaa mu jël moom ay xalaati boppam, te loolu moo koy indil mu topp ak réer, mu topp ak cànkute. Loola nag ak réer boo ci awee ba pare bëgg ne da ngay àgg ci ngërëmal borom bi, bëgg ne Yàlla dana la jàpp xarit te fekk li ngay def yépp ak cànkute la, loola du mën a nekk. Cànkute googu daf koy indil mu topp ay mbir yoo xam ne loola ku koy def Yàlla daf lay bañ, moom nag mu def ko jàpp ne loolu moo koy jegeel Yàlla. Masalan ki jóg te jiitalul xam-xam, bu nee daa bëgg doon xaritu Yàlla, mën naa tëb rek dal ci yu bare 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 yoo xam ne ay bidaa la. Bidaa mooy yi nga xam ne nit ñee ko sos ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko jaamoo Yàlla te Yàlla xam yonent bi jàngalewu ko. Moo xam ay xeetu julli la, moo xam ay xeetu tudd Yàlla la, moo xam xeetu jaamu Yàlla gu man di doon, waaye daal ay jaamu Yàlla yu ñuy sos la ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi jàngalewu ko, xamu ko. Yooyu yëpp bidaa la. Bidaa yooyu nit ki bu ci jëlee ne da ci jaamoo Yàlla, day jàpp ne ngërëmal Yàlla la ci am, fekk merum Yàlla la ci am, parce que bidaa ci boppam Yàlla da koo bëggul, daf koy delloo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moytu loo wax ñu nañ ko moytu, wax ne lépp loo xam ne bidaa la Yàlla du ko nangu, daf koy delloo. Loolu rot na ci ay xadis yu bari, bokk na ci xadisu Aïcha radiyallahu anha, yonent bi ne képp koo xam ne sos nga ci suñu mbir mi dara lu ci bokkul, dañ la koy delloo. Ndiki noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne képp koo xam ne jëf nga jëf joo xam ne amoo ci suñu ndigal, loolu mooy genn jaamu Yàlla gu man di doon, nee na dañ la koy delloo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana xutba di wax ne li yées ci mbir yi day mooy yi ñuy sos, jaamu Yàlla yi ñuy sos. Daa di wax ne bépp bidaa ak cànkute la, wa charra al umuri muhdathatuha wa kulla bidaatin dalaala. Loolu daana ko wax buy xutba. Kon nee na bépp bidaa ak cànkute la. Kon lépp loo xam ne bidaa la rek, xamal ne moom loolu ak cànkute la. Mu daan wax ne lépp lu ñu sos bidaa la, te bépp bidaa ak cànkute la. Léegi yow mi nga xam ne dangaa bëgg a xaritoog borom bi tabaraka wa taala, kon foo jaar jàng ba xàmmee lan mooy sunna ak lan mooy bidaa. Sunna mooy moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu indi. Bidaa mooy yi ñu sos ginnaaw bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne iyaakum wal muhdasaat, maa ngi leen di moytandiku loo yi ñuy sos. Fa inna kulla muhdathatin dalaala, nee na lépp lu ñu sos ak cànkute la. Loolu mooy gépp jaamu Yàlla goo gis ñu koy sos ci ginnaaw, nee na ak cànkute la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna Allaha xajaba tawbata an kulli saaxibi bidaatin xatta yadaa bidaatahu. Yàlla yiir na ak tuub, maanaam du nangu tuub ci bépp borom bidaa mbate mu bàyyi bidaam ba. Kon ki nga xam ne dafa toppi bidaa, kooku moom Yàlla da dul nangu sax ak tuubam, maanaam Yàlla da ko classé ba pare. Yow nooy bëgg a xaritoog borom bi ba pare nag di def loo xam ne daf lay classé, maanaam du nangu sax sa tuub, boo doon tuub du ko nangu, da lay bàyyi, da lay baare.
Ba keroog ngay bàyyi bidaa. Kon bul jóg mukk di fétal. Tey lu ñu bare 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 bari dañuy am yéene bi, bëgg gi, waaye bañ jógee rek la ñuy daanu. Mooy dañoo jóg rek te teguñ seen tànk fi ñu ko war a teg, mooy topp alquran ak sunna te yam ca. Waaye dañoo jóg ne da ay bidaa la ñuy jaamoo Yàlla, sos fii dara, nekk ci ay mbir yoo xam ne ay nite ko sos, jeexal ci seen waxtu suba ngoon, jàpp ne looloo leen di indil ngërëmal Yàlla, ndikkate wóote loolu baare na leen seen digganteeg ba seen borom tabaraka wa taala. Loolu tax na Yàlla bañ leen, bañ la ñuy def ba du ca nangu dara. Bu ko defee ñu nekk ci seen waxtu wu baree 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 bari di ci wut ngërëmal Yàlla, fekk merum Yàlla lañ cay wut. Moo tax bokk na ci li mën a indi merum Yàlla ci nit ki mooy nit ki nekk ci bidaa. Kooku day indi merum borom bi tabaraka wa taala. Kon yow mi bëgg xaritoog Yàlla, li jiitu ci xaritoo gi pour nga mën koo am mooy tënkal sa bopp ci alquran ak sunna, bu ko jeng mukk. Bul wut leneen lu dul alquran ak sunna, bul topp weneen yoon wudul yoonu alquran ak sunna. Woowu yoon day képp ku ci ngoy, ngoy nga ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, ngoy nga ci buumug Yàlla gu dëgër gi, te kooka boo ko bàyyiwul bu soobee Yàlla da nga àgg. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñu digal ñu nekk ci te bañ koo wàcc. Mu ne ku ci dund ci yéen dana gis ak wuute gu bari, maa ngi leen di dénk ngeen ngoy ci sama sunna ak sunna ñii di ma fi wuutu muy xulafaaw rashidun. Nee na na ngeen ko màtt ci seen bañi dégéj ya, te maa ngi leen di moytandikuloo yi ñuy sos, bépp bidaa ak cànkute la. Loolu mi ngi ko wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mi ngi wax loolu bi muy bëgg a faatu. Moo tax saxaaba bi ko solo muy Irbaat ibnu Saariya dafa wax ne daf ñoo waar waar goo xam ne suñ xol ya daf caa tooy, bët ya jooy ca. Ñu ne ko yow yonent bi di dafa mel ni lii waaraate kuy tàggatoo la, dénkuñu. Mu tàmbali leen dénk, ci la waxe waxam yii ne innahu man yaish minkum fa sayara ixtilafan kathiran fa alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafai rachidin. Gis nga kon yow mi bëgg a am xaritoog Yàlla, fooy tàmbalee mooy alaykum bi sunnati, jàppal ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu dëgër, bul ko wuuteeg dara. Lépp looy def na la leer ne lii sunna la, na la leer ne lii am nga ci firnde ci ne lii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko def wala moo ko wax, nii la ko defee it, ñi ngi koy defee nii, nii la ko defee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la ko digal. Lépp loo amul firnde ci loolu tegal, loola du diine ba keroog nga ci am firnde ju leer naa ñi. Kon ki nga xam ne Yàlla tawfiqal na ko loolu ba nga xam ne moom dafa départ rek tënk boppam ci alquran ak sunna, dañ ciy tënk sa bopp ne ñépp ànd ne moom alquran ak sunna dañ koy jël, waaye fi ñuy woote mooy tënk sa bopp ci alquran ak sunna. Amul benn jullit bu taxaw ne moom du jël alquran ak sunna. Léeg-léeg nag nga gis jullit boo xam ne dana yëg ne nangam sax na ci alquran ak sunna mu bàyyi ko, ndax da ko dul arrangé ci ay bidaa yum topp, waaye ñépp ànd ci ne alquran ak sunna dañ koo war a jël. Fi ñuy wuute mooy ci alquran ak sunna lañ war a yam. Ñii def bidaa moom dañ ne déedéet, alquran ak sunna ak bidaa, bidaa boobee ñu cay dolli bu rafet lañ koy tuddee, waaye yonent bi moom tuddewu ko bu rafet. Moom li mu wax mooy fa inna kulla bidaatin dalaala, bidaa moom yépp ak cànkute la. Léegi yow mi nga xam ne da nga bëgg xaritoog borom bi tabaraka wa taala, bidaa yii boo bëggee xaritoog Yàlla da nga koy bàyyi, parce que mbir la moo xam ne moom day tax Yàlla xañ la xaritoo. Même boo ko amoon ba pare tëb di toppi bidaa, xaritoo ga da nga koy ñàkk.
Askuma nag amagoo ko ba pare nag ne da nga koy da nga ciy topp ci ay bidaa, doo dem. Bis boo toppee bidaa, li muy firi mooy yow da nga ne da ngaa jëm ci Yàlla, waaye ci yoonu Iblis nga koy awe. Ndax loolu dana dem? Déedéet, déedéet. Boo jëmee ci Yàlla, ci yoonu Yàlla ngay aw. Yoonu Yàlla nag du bidaa. Bidaa moom yoonu Iblis la. Maanaam kon dangaa jëm ci dëkk ba ne penku la féete, ba pare jëm soow, ndax da nga àgg? Doo àgg. Bidaa kon jëmul ci Yàlla, ci Iblis la jëm. Bidaa mbirum seytaane la, seytaane moo ko andi, bëgg cee réeral nit ñi, bëgg leen cee sànq, bëgg leen cee dugal sawara. Xam na ne buñ ci nekkee Yàlla da leen di yiir ak tuub, comme niñ ko waxe woon ci xadis ba, ba keroog ñu koy bàyyi. Moo tax mu bëgg leen cee dugal. Kon bul ne damay xaritoog Yàlla ba pare ne danaa topp bidaa. Kon sa xaritoog Yàlla, bu fekkee ne nar naa am, li la Yàlla yi njëkk a tawfiqalal mooy bàyyi bépp bidaa, génn ci bépp bidaa, bàyyi lépp loo xam ne bidaa la, lépp lu ñu sos ci diine ji moom doo ca nekk, da nga koy sori. Loola nag ni nga koy xamee mooy nga nangoo jàng ba lépp looy def, bala nga koo def nga am ci firnde ci Alquran ak sunna ba pare. Bàyyi ay mbir yoo xam ne dañ naan la lii de maam yi doon nañ ko def ak nijaay yeeg baay yeeg nangam rek ngay tëb di def, wala lii de lu baax la rek nga tëb di def. Déedéet, loolu mooy sànq nit ñi. Tey bari na nit ñoo xam ne bëgg nañu Yàlla, waaye lépp luñ dégg ñu ne lu baax la rek dañ koy daal di jël def, te fekk loola ay mbir la yoo xam ne nekkul ci Alxuraan, nekkul ci sunna, yuñ sos la. Yow mi bëgg àgg ci Yàlla nag, bala ngaa jëg di def dara, na la leer ne lii am na dalil ba pare. Dalil mooy lu koy tegtale ci Alxuraan ak sunna nga door a jóg def. Loolu moom boo ci dëgëree, nga xam ne sa mbir yépp moom da nga koo tënk ci Alxuraan ak sunna, doo def dara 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 te amoo ci firnde, kooku moom na la leer ne nag séqi nga jéego bu am solo nag pour jëm ci xaritoog Yàlla. Mu des nag deuxième jéego ba, mooy lépp loo xam ne yëg nga ne lu sax la ci Alxuraan ak sunna, nga jéem cee góorgóorlu sa kem kàttan. Bu ko defee Yàlla di la ubbil buntu par buntu ba keroog ngay àgg ci buntu doon xaritu Borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla may ñun ñëpp ñu xaritoog Yàlla. Yàlla nañu Yàlla def ci xaritam yi mu gën a bëgg ci xaritam yi. Barakallahu fikum, ahsanallahu ilaykum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي وارجعي. يا
دنيا سراب زائل فعن السراب ترفعي.
دنيا سراب زائل فعن السراب ترفعي.
وإلى الإله وآله في كل حال فارجعي.
وإلى الإله وآله في كل حال فارجعي.
يا نفس توبي وارجعي.
يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي.